Xalaas maa waaru lii ku ko dégg mbokk yi di nga ni xalaas maa waaru. Jàkka foo xamante ni jumaa la, dañ faa war a jullee, jaamoo fa Yàlla. Bonne volonté yi ak ñi nga xamante ni ñoo fa nekk di fa jullee, macha Allah, waa koñ ba ñu baax ñi dajale seen fukk ak seen daqaar ak seen ndéem, dajale li am yëpp jël ko muy ay koppar, ñu jënd ko ay ventilo ak ay haut-parleur, defar ba jàkka ji baax, ñu fay noddu turu Yàlla wi di ko tudd ca kaw, ñëpp di ko dégg, di ñëw di julli si. Allahu akbar, allah, ay waay waay waay. Bon samba boy si samba sugur gay yi, ñi nga xamante ni tekkuwuñ dara tey ak ëllëg, jaar fa jël li nga xamante ni moom moo di haut-parleur yaag, rajo yaag, baaful yaag, ventilo. Waaw, te nag jàkka ji mas nañoo jël kees ga. Mbokk yi, du ma sori, damay di bàyyi benn responsable ci jàkka ji, ci jumaa ji dimanche, mu expliquer leen mbir mi, ndax jumaa ji du jumaa ju ndaw. Jumaa ji def ay 20 et quelques ventilateurs, xam nga ne du ndaw. Sama xol bee jeex, déglu leen.
Responsable la bokk, déglu ko.
Ñun daal ñoo yeewu mardi di ñëw di julli ci fajar gi, ñëw nag à notre grande surprise ñu ñëw gis ay nit ñu xaw a doy waar, ñu mal intentionné, ñëw dëgg dëgg nag dajji buntu morgue bi, dugg ci biir, dugg jaare ci biir ci minbar bi, dugg ci biir jàkk ji, jël fa 11 ventilateurs ak yi fa nekkoon. 11 ventilateurs ñu jël ko yëpp yóbbu ko mu dem ak ñaari micro ak ñaari baaful yi fa nekkoon. Noonu daal lañ def, jël ventilo yëpp ci jàkk ji dem. Loolu nag mardi ci guddi la am, ci vers ay 3 heures ba 4 heures du matin, ndax ba ay 2 heures rek dibiteri bi jàkkaarloo jàkk ji mi ngi fonctionné. Kon donc heure boobu mun ñu ko fa jël. Donc ñu koy jàpp daal vers 3 heures ba 4 heures du matin. Loolu daal moo xew suñu jàkk ji mu tudd jàkka Sang Suul. Loolu daal la ñu yeewoo gis nag dëgg-dëgg ay nit ñoo xam ne vraiment li ma naan xalaas rek, dëgg-dëgg xalaas rek la ñu mën a wax, ndax tamit affaire la boo xam ne gis nañ ni daal doy na waar, doy na waar. Ñu ñëwoon nag di la ko exposé pour xamal ne nag ne nit ñi tamit toll nañ foo xam ne léegi vraiment doy na waar, doy na waar, doy na waar. Du dem ba ci jàkka joo xam ne si la ñu war a jullee te dañ ko érigé en juma, 3 ans rek la amagum. Ay nit ñu bonne volonté ñoo koy def di ci lijjanti di def ba jàkka ji toll noonu. Jàkka ji nag boo gisee ne première, deuxième bi yëpp fa la ñuy jullee juma, ak jàkka joo xam ne fa la jigéen ñi nekk, ci troisième bi nag fa la xale yi di jàngee. Jàkka ji tamit il a besoin de beaucoup de choses, mais bu ñuy defar ñuy yàq tamit day def ne day xawoon. Moo taxoon nag ñu jël alerté, wax les autorités que on a besoin aussi de gardiens ñoo xam ne dañ mën a sécuriser foofu ak ay jumtuwaay yoo xam ne dina tax na samba booy daal bu ñu fa dugguti daal di jël ci yu mel noonu. C'est pas la première fois. Bi njëkkoon bi tamit at rek lay toll, at lay toll. Jëloon nañ fa 18 ventilateurs, ndax jàkk ji yëpp, jumaa ji yëpp, 20 ventilateurs moo nekk ci suuf. Bi passé mbalaane wasifa bi lañ jël lëmas ko si yóbbu 18 ventilateurs, 18 ventilateurs yu bees sax ñu yóbbu ko. Boobu nag dañoo xam ne nag après, comme que c'est la première fois, ñun bonne volonté ku nekk rek sasoo benn benn ventilateur, ñaar, kii ku nekk ak sa doole fu mu toll, ñu defaraat ko. Mais daal noonu bi pare tamit yaa ngi dégg tamit am na ci parfois tamit ci un an, 2 ans ci ginnaaw tamit am na benn kii bu fa ñëwoon, benn cercueil bi fa ñëwoon, mooy keesu néew yi. Am na ci yu jógee France. Bu ñëwee nag yooyu dañ koy xaw a njëkkante, ndax dafa bant bi dafa xaw a gars yi moom la ñuy soxla, bant bi dafa raar ndax dafa sax ay kurus yu ñu ciy defar. Donc yooyu tamit noonu lañ ko yóbbu woon, mais yooyu tamit day raar ndax il faut ñu xam morgue bi te kii bi ñëw na fi, kees bi mel noonu ñëw na fi ba ñu mën ko jël. Kees bi tamit noonu lañ ko jëlee woon. Muy daal muy affaire yoo xam ne c'est répétitif, c'est répétitif, ñu ngi koy gis muy am di amaat. Bii nag mooy troisième nag, moo tax ñu ne dañ koy alerter, wax ko gars yi, wax ko jaamu Yàlla, ñu xam ne aussi lii ñuy def, lii jàpp ci suñu jàkka ji ñu jàpp denn ko rek di ko def, di si def jëf ci ñaaw ji, ñu arrêté ko, ñu arrêté ko nag vraiment. Du benn du ñaar te ñi ngi koy répété. Sàcc dàll yi moom, sàcc dàll yi aussi tamit doon noonu la répété. Dàll yi moom dañuy jël dàll gars yi comme pas possible. Mais da ngay julli ba pare, no mënoo julli jumaa ba pare ñoo gisoo jëndoo dàll wala nga jënd wax kii ne ah sama dàll réer, nga dugg ci biti bi jëndal ko jaal carax mu dem, wala keneen ak keneen. Imaam daara tamit day siy jëf wax lu baax, imaam bi sax dañuy jël ay dàllam. Donc mu ngi wax rek xalaas daal mooy loolu daal moo fi am te jamono ji daal mu gars yi ñu dellu si seen xel, ñu dellu si xel, ñu dellu si xel. Di la xamal nekk tamit ñiy def li bon, ñiy def li baax mu ngi loolu ñoo leen ëpp foofu, te bu bon amul woon rek def ci baax du am. Ndax tamit ñu ngi ciy gis ne ay nit ñu ngi ci nit ñu bonne volonté ñu ngi ciy def loo xam ne vraiment pour lépp lu ñu def lu yàq rek gars yi ñu ngi def lu toll noonu pour defar ko.
Defar ko doo nga jaadu nag, jàpp ci defar ko mu jëm ca kanam rek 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 moo jaadu. Man dama xamul léegi ci ban dëkk la ñu nekk.
Sàcc si, sàmba buy si, way def katu ñaawteef yi, bu ñu demee dema dema dem ba àgg ci jamono joo xamante ni ñoom mënatuñoo xàmmee lu baax ak lu bon, mënatuñoo xam sàcc sax daa baaxul en premier lieu. Xam nga tamit boo def kat lu bon moom, problème bi mooy li ma waxoon barki démb rek laay wax. Boo dee def lu bon, say bon yi day dem ba day formanté lu baax ci yow, dootoo ko xamati. Yow pour nga jóg sax def lu baax, yow da ngay am problème bi, parce que bon nga ba pare, nitu safara nga ba pare. Yàlla rek a xam na kii dugg safara ak kii dugg àjjana. Waaye lu baax moom ku ne xam na ko, waaye lu bon tamit ku ne xam na ko. Mais boo tàmmee lu bon sa xol, nga jël ko rek def ci lu bon, di ko dëkkee, di ko dëkkee, di ko dëkkee, da ngay dem ba lu baax yow pour yow dalaa jomb. Yow boo gisee kuy def lu baax sax naa kii ab dof la, kii moo xamul lu xew. Parce que juma, lieu de culte, lu ci mel ni ay église, ay juma, daara, ndongo daara, fu ñuy saraxee ay daara, fu ñuy jàngee daara, yooyu ba ci école yi sax, c'est pas normal. Mais lu toll ni juma, te la plupart ñi koy def sont des musulmans. Ah, waxuma nag ni chrétien, maanaam catholique buy sàcc amul, waxuma ko de. Waaye dama ni li ëpp laa wax ci ñiy sàcc, ci ñi ñuy gis ñiy jàpp, ay Moussa la ñuy tudd ak ay Mamadou ak ay Moustapha ak Alioune. Soo xool tur yu baax yooyu, ay Babacar, oh, ba pare wëlbatiku ñaaram ñaaram yi ba ci fi nga xamante ni moom moo di ci jumaa. Yow loo xamante ni nit ñi dañ fay jaamu Yàlla, ventilo yi du leen ëpp, muy péex moo xamante ni day mel ni àjjana. Gis nga, kaay ma xamal nag, man seetlu naa ko, man affaire bi jaaxal na ma aussi. Gis nga ventilo jumaa bokk na yeneen ventilo yi de, xeetu sedd gi muy xeetu sedd, péex mi ni muy neexee, yàgg laa yàgg Yàlla rek koy xam. Lieu de culte jumaa, ay rajo nekk fa, rajo yoo xamante ni yow dañ cay nodd allahu akbar, ñëw leen julli, nga war a yow dégg nodd gi jàpp. Waxuma la nga jullee sa kër sax waru la, waaye nga war a waaxu ba ca jumaa ja nga jullee fa. Boo noppee waaxuwaat ñëwaat sa kër, tu toog xaaraat ñu noddaat nga demaat. Yow nga war a fexe wut ay rajo, jënd ko dem yóbbu ko fa, defoo ko lu dul dem di sàcc rajo jumaa ji. Man de ñii nag moom waa léegi nag sàcc nag plafonné na nag, sàcc moom plafonné na. Bu dee sàcc daa dem ba xeeb li ci biir kër yi, ah, moo tax jamono yàqu na, jamono yàqu na. Ca ñoom maam jumaa doo ko tëj yenn tëj yi, ca ñoom maam yooyu amu ci woon tëj jumaa tëj, parce que da ngay xalaat waaye Yàlla, parce que dañoo gëmoon Yàlla quoi en fait. Waaye Yàlla bu ñëw wàcc ci dëkk bi amul fu mu tëdd, dina mën a dem ca jumaa ja tëdd fa. Waaye léegi jumaa yi dañoo ferme les portes, dañ koy tëj. Parce que bu njëkkoon même bu dee da ngay doon ab sàcc sax, da ngay ragal Yàlla, maanaam sa sàcc gi du doon sàcc koo xamante ne ab sàcc bu ragal Yàlla fu mu am. Mais fa fi may waxee mooy maanaam mbirum diine doo ko ñemee. Lu bon ngay def, ku ne xam na ni sàcc baaxul, waaye mbirum diine moom bokku ci, doo ko def. Comme par exemple doo dugg ci daara di sàcc, doo dugg ci jumaa di sàcc. Waaye sàcc nañ keesu jumaa ji, sàcc nañ keesu daara ji, sàcc nañ, mais pour lan? Kon loolu amoon ca ñoom maam bu njëkkoon, bañ daan bàyyi noonu jumaa ji ban ko sëj ngir waaye Yàlla wu ñëw man faa fanaan. Ndax loo bon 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 doo fa xalaata def lu bon, loo bon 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 doo xalaata dem di sàcc li nga xamante ni moom mooy rajo yi fa nekk ak haut-parleur yeeg baafal yeeg micro yeeg ventilo yi. Loolu moom bu njëkkoon amut. Waaw, léegi nag ñi bon ñi bu ñu yokk bi ñu yokkoo ci ji jamono, nga xam ne ñu bon ñi danoo yokk, moo tax nit ñi di tëj jumaa yi. Moo tax nit ju ab jullit dina ñëw ci ab dëkk pour mu fanaan doon tout un problème, parce que bu fa xamul kenn te jumaa ja la war a dem fanaani, bu fa xamul kenn donc du am fu mu fanaan, parce que nit ñi dañ koy tëj léegi. Tëj bi man ànd naa ci. Li tax ma ànd ci mooy ñii li leen dal ci seen jumaa ji, beneen jumaa bu ko dégg di nga tëj bam ne ràpp. Waaw, te leneen li may sàkku mooy jumaa yi, c'est comme école yi am na ay garde corps, jumaa yi ñu wute leen ay garde corps, ay gardien yoo xam ne bu nit ñi jullee ba julli gee ba am na ñoo xam ne dañuy naafila xaw a yàgg yàgg tuuti, taaraar fa tuuti, xaw faa yàgg. Bu ñu naafilaa ba pare, bu ñu tëjee, garde corps bi ñëw toog. Bu ñu jullee fajar, bu ñu julli fajar 5 heures mu toog. Nit day julli ci jumaa sax ñu koy dogaale du ko agressé.
Boo nit di julli jamaa, ñi koy kar di nangu ay téléphone am ak lu nem. C'est comme ki dem ba àttina jël daal ay daal yoo xamante ne dañ ko summi ci buntu bi. Ay man nag lii sama xol bi jeex na, li mënuma cee wax. Ku am xalaas maa waaru, 78 nga koy envoyé 453 48 86. Mbokk ñu jox leen di daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.